Jàmm ci taarix Ramadan di journal du Ramadan, di bépp xibaar bu ñeel weer bu tedd bi. Week-end bi ñu génn nag ca Parcelles Assainies, mairie bi nag daal na def lu am solo, ndax daal dina jébbal askan wi ay dund yu takku ci wàllum lekk. Ñooñe nag di askan wi daal di ci wane seen mbégte bu baax. Loolu ñu teewlu ci Omar Mbow ci compte rendu.
Adjoint maire bu Parcelles Assainies bokk na daanaka si ñi nga xamante ni dañoo xam ne weeru koor weer la bi nga xamante ni dañuy jokkalante ak itam di dimbalante.
Donc ñu ngi koy ñaan vraiment mu dem ci kanam quoi.
Mamadou Wane daal dina may ay lekk lu demee ni ceeb, suukar, tàndarma ak diwlin askan bu Parcelles Assainies. Moomee ne dafa bëgg a dimbali famille yi nga xamante ni seeni loxo jotul seen ginnaaw. Ñi nga xamante ni jot nañ ci li nu mel di rafetlu lool li mu def.
Geste bi nag yàgg na ko def, te itam mun naa la wax ne comme ni nga déggee ñu waxee fii, daf ko doon.
Ñun de mënuñu ko fay quoi, parce que yàgg na du koy def à chaque fois ce genre des événements là, ay Tabaski wala mois de Ramadan, da koy def pour dimbale population quoi. Et donc yàgg na du ko def, même ren bi sax pendant les fêtes de Pâques là, def na un geste comme ça pour les catholiques.
Adjoint au maire bu Parcelles Assainies nekk ci xolu Parcelles waay moo tax nag foo toog ci bërëb bi turam rek ngay dégg.
Bu ñu ko amee fi Sénégal genre Mame Douane, donc je pense que population Sénégal waruñu souffrir quoi.
Ku bëgg Parti socialiste, ku bëgg Parcelles Assainies la aussi. Waaw, loolu daal moo gën a tax mu def li mu def.
Mamadou Wane nag ne pare na ngir def li mu mën ak li mu mënut ngir askanu Parcelles.
Covid bi dafa am lu mu wàññi ci doole askan wi, dafa am lu mu wàññi ci doole famille yi. Donc moo tax ñu jàpp ni tey suñu ñëwee apporter suñu contribution, parce que contribution la, te dañuy lancer appel aussi ci leader d'opinion yëpp ñu def li ñuy def nii tey, parce que suñ ko defee jàpp nañ ni askan wi dinañ gën a am soulagement, dinañ gën a am tawféex. Donc dañ ko continuer def taxawu askan wi, te dañ ko continuer leen jàppale leen ci yeneen mbir.
Adjoint maire bu Parcelles Assainies jot nañ ko laaj ci suppression ville bu Ndakaaru ci élection locale yi ñu dëgmal, waaye daal Mamadou Wane du ci wax. RFM Parcelles Assainies, Omar Mbow.
Omar Mbow. Concept ndogu partage ak solidarité ca Podor la amee ak mouvement Alsar bi demoon wàllu ji ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw, yenn taalibe ak ñenn ñi nga xamante ne dëkk ci ay dëkk yu bari ci département bu Podor te seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu daal di leen jébbal ay denrées alimentaires yu am solo. Ci ñeenteelu édition bi nag, organisateurs yi daal di nañ ci profiter daal di joxe seen ndimbal ñi nga xamante ne ñoom ñooy imam yi nekk ci gox yooyee. Ñu teewlu ci Mamadou Diagne.
Waaw, cosaan bi moom, je crois bien que ni dafay jaadu sax nit ñi xam ko. Tax Khalil presque moo nekkoon Saint-Louis, fa la nekk yor fa entreprise am. Mais bi Golbert initié prière yi ñuy def, muy ñaan yi ñuy def ci mosquée yi, Khalil lépp loo xamante ni support médiatique la woon, Golbert daan ko préparé pour ñaan yi ñuy def ci armeel yi, Khalil la ko doon def. Ci biir contexte boobu nag, Khalil dem ak moom, gis nag mbir mi ak yiw gi mu am ak teraanga bi mu am, parce que dara ëppul teraanga lu dul say wayjur génn àdduna nga defal leen ay ñaan mu xool.
Mu mel ni nag du élément boobu ñu dellu si waat ci li nga xamante ne moom mooy concept ndogu partage et solidarité ca Podor la amee woon ak mouvement bi di Alsar demoon wàllu ji ñi nga xamante ne caabi da leen féete woon ginnaaw ak ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu teewlu ci Mamadou Diagne ci reportage. Mu mel ni loolu tamit amul. Ñu dellu si rek daal di waxaat ci li nga xamante ne moom mooy initiative bi nga xamante ne nag kii di feu Aliou Badara Diagne Golbert amaloon na ko, di wàcce kaamin di ñaanal ñi nga xamante ne dañaa dëddu àdduna. Ñu koy amal ca Richard Toll at bu nekk. Ren ji la nag ñu toll ci 15e édition. Ci weeru koor gi la nag imaam yeeg ñi nga xamante ne ñoom ñooy jullit ci nekk foofu dañuy wër lii di cimetière yi nekk foofee ca Richard Toll ak Ndumbo ngir ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëddu. Ci 15e édition bi la nag, semaine bi di ñëw lay jeex, bu ñu sukkandiku ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko organisé, comme ku ci mel ni Mankeur Ndiaye di coordonnateur bu journée de prière yooyee. Ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Waaw, cosaan bi moom, je crois bien que ni dafay jaadu sax nit ñi xam ko. Tax Khalil presque moo nekkoon Saint-Louis, fa la nekk yor fa entreprise am. Mais bi Golbert initié prière yi ñuy def, muy ñaan yi ñuy def ci mosquée yi, Khalil lépp loo xamante ni support médiatique la woon, Golbert daan ko préparé pour ñaan yi ñuy def ci armeel yi, Khalil la ko doon def. Ci biir contexte boobu nag, Khalil dem.
Ak moom gis nag mbir mi ak yiw gi mu am ak teraanga bi mu am, parce que dara ëppul teraanga lu dul say wayjur génn àdduna nga defal leen ay ñaan. Mu xool mu ni lii daal bu ma ko initier à Richard Toll, defe naa dina rafet. Si nag si loolu muy si les pas de Golbert sa la xoolee mbir mi mu rafet rek, mu ni daal kii dafa lànk muy déplacé ko yóbbu ko Richard Toll, ma ne tam def ko fa pour di ko fa wàcceel, di ñaanal daal wayjur yi. Première année kii la ñu jël Richard Toll, deuxième année Richard Toll, troisième, quatrième ba jàll jël Njànge, ci Njànge teg si Xumma, jóge ci Xumma teg si Njaw, jóge Njaw ñëw Galo Malick, ñëw Galo Malick ñëw Caabax, Caabax après Ndombaala, ba mu nekk sept mosquée wala sept cimetières yoo xamante ne dinañ fi wàcce si biir commune bi, nañ fi wàccee kaamil. Objectif bi bu njëkk si départ bi, am na ñoo xam ne si seen mosquée, surtout Xuma, ñoom dañ daan jàng kaamil yu takku sax, ay 20 kaamil ak lu teg, waaye mais c'est obligé wuñu kenn ci lenn.
Ca Diourbel, étudiants musulmans du Sénégal yi ñoo amal ci week-end bi ñu génn ab assemblée générale ci université Aliou Diop bu Bambey. Seen président bu bees bi di Babacar Diédhiou, moom li mu bëgg nag mooy gën a fësal diine l'islam ci bépp université bu Sénégal. Ñu teewlu ko moom Babacar Diédhiou ci micro Babacar Diouf.
Waaw, cosaan bi moom, je crois bien que ni dafay jaadu sax nit ñi xam ko. Tax Khalil presque moo nekkoon Saint-Louis, fa la nekk yor fa entreprise am. Mais bi Golbert initié prière yi ñuy def, muy ñaan yi ñuy def ci mosquée yi, Khalil lépp loo xamante ni support médiatique la woon, Golbert daan ko préparé pour ñaan yi ñuy def ci armeel yi, Khalil la ko doon def. Ci biir contexte boobu nag, Khalil dem ak moom gis nag mbir mi ak yiw gi mu am ak teraanga bi mu am, parce que dara ëppul teraanga lu dul say wayjur génn àdduna nga defal leen ay ñaan. Mu xool mu ni lii daal bu ma ko initier à Richard Toll, defe naa dina rafet. Si nag si loolu muy si les pas de Golbert sa la xoolee mbir mi mu rafet rek, mu ni daal kii dafa lànk muy déplacé ko yóbbu ko Richard Toll, ma ne tam def ko fa pour di ko fa wàcceel, di ñaanal daal wayjur yi. Première année kii la ñu jël Richard Toll, deuxième année Richard Toll, troisième, quatrième ba jàll jël Njànge, ci Njànge teg si Xumma, jóge ci Xumma teg si Njaw, jóge Njaw ñëw Galo Malick, ñëw Galo Malick ñëw Caabax, Caabax après Ndombaala, ba mu nekk sept mosquée wala sept cimetières yoo xamante ne dinañ fi wàcce si biir commune bi, nañ fi wàccee kaamil. Objectif bi bu njëkk si départ bi, am na ñoo xam ne si seen mosquée, surtout Xuma, ñoom dañ daan jàng kaamil yu takku sax, ay 20 kaamil ak lu teg, waaye mais c'est obligé wuñu kenn ci lenn.
Di jégalu bu baax ci bamtu bi nga xamante ne def nañ ko ci élément boobu. Ñu xuusandi rek ci imam Mokhtar Ndiaye bu grande mosquée bu Liberté 6 di waxtaane tey xale yu ndaw yi nga xamante ne ñoom dañuy góorgóorlu di woor. Loolee nag lan la ci diine l'islam daal di indi?
Kooru xale moom du farata tant que xale bi nekkul mukallaf, nekkul koo xam ne atteindre na âge puberté, kooku kooram mënagul wér. Pour kooram mën a wér, il faut que mu nekk majeur, il faut que mu nekk mukallaf pour kooram mën a wér. Waaye nag day baax, dañuy sopp lool nag di teel a digal koor xale bi ci ndaw pour mu mën ko tàmm. Bu ko defee bu magee du am benn jafe-jafe. Léeg-léeg gis mukallaf moo xam ni du mën a woor, ndax lan? Parce que tàmm ko woon bi mu nekkee xale. Moo tax léeg-léeg parent bi dafa war di tàmmal xale bi wala di bàyyi xale yi sax nuy woor, di fawantu di woor bu fekkee bëgg nañ ko. Ndax xale yu bare ci kër yi dañuy gis ne ñoom léegi dañuy sonal seen parents yi ni leen ñun dañu bëgg woor. Kon buñ ko bëggee, nañ leen di bàyyi nu koy jéem, ndax buñ ko jéemee bu nu magee duñu am benn jafe-jafe. Comme li ma wax léegi, léeg-léeg gis mu kàllaf mu mag te moom du mën a woor, ndax lan? Tàmm ko woon bi mu nekkee xale. Moo tax leen ko tàmmal tam ci xale baax na trop. Waaye nag nu fàttali leen nag du farata, du farata ci xale li fekk majeuragul. Xam nga dafa bokk ci li sharia di wax ay charte yoo xam ni mooy tax koor gi wér. Charte yooyu daf ca bokk mooy pour nga sa koor mën a wér, il faut nga nekk benn jullit. Ku dul jullit boo wooree sa koor du wér. Ñaareel bi, il faut nga nekk ku majeur. Kon gune gu ndaw goo xam ne majeur gul, bu wooree koor ga du wér. Ñetteel ba mooy il faut que nit ki ànd ak xelam ak sagoom. Kon koo xam ne dafa dese wala xelam matul, ab dof, kooku bu wooree koor ga du wér. Ñeenteel ba tam, bu fekkee jigéen la, kooku il faut que mu set ci deretu règle wala deretu wasin, parce que règle menstruelle moom mënul ànd ak koor. Pour wan leen ni rek kooru xale wax dëgg Yàlla du farata, waaye nag day rafet rek léeg-léeg nu koy bàyyi muy jéem, bu ko defee bu magee ëllëg mu mën ko tàmmu.
Université du Ramadan ak mouvement Moustarchidine wal Moustarchidaty yi di dalal tey ci ngoon docteur Abdou Khadre Lo, di expert en communication, ngir waxtaane ci thème bu aju ci réseaux sociaux yi. Ci bu 21h jotee lay doon ca grande mosquée bu Massalikul Jinaan. Programme bi nag dañ ci ànd ak Mor Dagasila.
Tey dinañ tàmbale programme ay bis ginnaaw bu 4 waxtu ci bëccëg jotee ak Philippe téere Fawdul Muxni, di téere tawxiid, wéetal Yàlla. Ki koy def nag mooy imaam Serigne Cheikh Awa Balla Gueye. Ginnaaw bu ñu jullee tàkkusaan la ñuy tàmbale jàngul Alxuraan karim ak diwaan quraan yi, war cee teg yëkkati xasida yi. Tey nag kuréel Jeysun am nañu tawféex di dalal ñaari daayira, di daayira Nooru Daarayni bi féete usine benn tali ak daayira Majmahun Nurayni bi féete Université Cheikh Anta Diop de Dakar. Gée ñi koy julli 9 waxtu ci guddi ci jiital sëñ Bassirou Lo, mu war ci teg ak soññ bu gàtt jëm ci koor gi. Sëñ Abul Baraka ibnu sëñ Bassirou ibnu sëñ Fàllu mooy jiite naafila di ko wéyal. Daanaka léegi ñu jeexal kaamil alxuraanul karim fii ak ay fan rek, incha Allah.
Foofee la ñuy yemale numéro bu njëkk bu semaine bile. Ñu jaar ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi ak di teewlu ay programme rajo Futurs Médias, di jaajëfal Yacine Pouye ci digital bi, Abdoulaye Diop ci technique bi, di jaajëfal itamit rédaction bu RFM bi yépp. Ñu dalal nag soxna Aminta Ndaw ci seen avisé communiqué bu ca noppee dikk.